السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل سر الفم في الشفتين واللسان، وجعل سر اليدين في الأصابع والبنان، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صاحب البرهان، وعلى آله وأصحابه الذين أنصروه في السر والإعلان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح على فتوح العارفين بحكمتك، وانصر على رحمتك، وذكرني بما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب بصري، واشرح به صدري، واستعمل به بدني، وأطلق به لساني، وقوي به عزمي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين. سدد لساني، نور جناني، صفي أماني، وزد برائي. إليه يصعد كلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إخوة المشاهدون والمشاهدات والمتابعون والمتابعات، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal tawféex ak ndimbal. Di ñaan Yàlla julli gi ñu jàll, Yàlla bu mu doon suñu mujjug julli, Yàlla na joon julli goo xam ne mboolem julli gu ñëwaat dina ko dàq. Ñu ngi leen ci baalu àq itam nag, di ñaan Yàlla mu fekkaloo ñu ko at yu bare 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 bare. Di leen jéggalu it nag ci gëj gee am ak émission bi, te xam le ne ci suñu ñàkk jot ci la takku, waaye takkuwul ci mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, ci sama bopp la takku, te ci xataay bi moo tax léeg-léeg muy xaw a mel ne luy loolu. Su ko defee nag, ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yoo xam ne naka jekk ñu ngi ñuy suivre ci réew mi ak ci bitim réew, di ñaan Yàlla mu defal leen ndimbal ak tawfiq. Waaye di ñaanate Yàlla nañ daan baaxoo ñaan Sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te taxawul ko boppam, defal ko ndimbal ak tawfiq, dimbali ko ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci ëpp mu liggéey ko. Naka noonu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, ñaan Yàlla mu dimbali ko, gën koo taxaw. Di ñaanal suñu mbokku sëñ daara yi, Yàlla defal leen dimbal ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ca nekk ñoom tamit. Ñaan Yàlla mu yàggal leen ci barab yooyu ñu nekk te dimbali leen ci seenum liggéey. Waaye képp koo xam ne yaa ngi sàkku xam-xam te mooy xam-xam bu dagan, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal la xam-xam boobu mu noppi defal la ci barke. Suñ mbokku médecin yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal leen ndimbal ak tawfiq ci seen métier te defal leen wér te dimbali leen ba nga xam ne danañu ko sóor ci lu baree baree bari ci seen métier. Buñ ko mënta sóor ci lépp, ñu sóor ci lu baree bari. Waaye képp koo xam ne yaa ngi tëdd ci lalu hôpital, ñu ngi ñaan Yàlla mu yëkkati la ca barab boobu nga tëdd te musal la ci jàngoro ju lay tëral ci barab yooyu le. Suñu mbokk yi nga xam ne caabi daf leen a féetee gannaaw, ñu ngi ñaan suñ borom mu génne leen ca barab yooyu te tàggat seeni jikko ba nga xam ne duñ def lu leen fay dugal. Waaye ña nga xam ne ñoo leen di wattu, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal leen ndimbal, taxawu leen ba seen liggéey ñu def ko ci gën gaa rafete anam te def ko ci gën gaa selli anam ci na ko suñ borom bëggee. Ñi nga xam ne ay juge lañ, ñu ngi ñaan Yàlla mu tàggat leen ba nga xam ne seenu àtte ak seen lépp day dëppoo ak li mu gërëm. Waaye képp koo xam ne avocat nga itam, ñu ngi ñaan Yàlla ba koy taxawu nga taxawu ko ci anam gi Yàlla gërëm.
Ñu ñaan na kàddu yi nga xam ne danañu ko génne mu doon kàddu yoo xam ne day génne ci gémmiñ goo xam ne day jubloo jariñ muy waxal, dugg ci ay nopp yoo xam ne dañuy diglu te fas yéene déglu leen di jariñ, royaat ba ci ay cër yoo xam ne dañuy topp fas yéene koo teg ci ndigal di bàyyi te fas yéene koo teg ci tere. Ñu ñaan ko lépp lu ñu génne mu doon jariñ te jariñ ci fa mu jëm. Ñaan ko musaluñ ci ayib làmmiñ, musaluñ ci rëq-rëq, fa kastalu ak dootam ak rëccile. Waaye ñu ñaan ko mu leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral suñu làmmiñ, boyal suñu xel, boyal suñu xol, boyalit suñu làmmiñ te tudduloo ko. Mu dimbali ñu ba li ñu bëgg a leeral ñu mën koo leeral ci gën gaa rafeti anam, te ña koy déglu itam dégg ko ci gën gaa teey yi déggin te mu ànd ak njariñ. Suñ mbokk yi nga xam ne nag ñooy waa site bii di Mourides Info, ñi ngi ñaan Yàlla mu yëkkati seen mbir ba mu àgg foo xam ne kawe na seen jort, musal leen ci lépp loo xam ne dana leen indil ay rëq-rëq wala ay tolof-tolof wala dana leen indil ay jafe-jafe. Ñaan ko mbir mi mu yëkkati ko ba nga xam ne dina jur ay mbir yu baree baree bari yoo xam ne xel xalaatu ko woon ci ñoom. Mu mel ne waxtaan wi ñu mujjee woon a def xaw naa durée nag, war naa mat weer wala 25 fan. Waxtaan woowee mel na ne tënku woon na ci point luy xañe wërsëg. Su ko defee tey jii dañu fas yéene waxtaan ak yéen ci benn tomb boo xam ne dafay concerner jenn jinne wala boog wenn xeetu jinne wu ñuy wax afrit. Afrit mooy benn baat bi, mooy benn jinne bi, bu dee yu bëri yi ñuy wax afarit. Mu doon lan? Lan mooy afrit? Lan mooy liggéeyanam? Lan mooy melokaanam? Fan lay dëkke? Nan lay jëflante ak nit? Nan lay feeñoo nit? Yan xeetu soppaliku lay soppaliku? Incha allah ci tontu yooyu, laaj yooyu lañ bëgg a tontu, waxtaan ci ak yéen. Mbokk yi, afrit jinne lay doon joo xam ne dafay bokk ci jinne yi nga xam ne ñoo gën a gaaw ci jinne yi. Bu ci gënta gaaw it day bokk ci yi ci gën a gaaw. Melokaanam naka lay mel? Ifrit ni muy juddoo de nature dafay am ñaari béjjén yu gàtt ci kanam, su noppee door am yeneen ñaari béjjén yu gudd ci kanam. Ñaari béjjén yi nekk ci kanam day gàtt ci façon boo xam ne nit ku ko jegewul dëgg-dëgg mën naa bañ a gis béjjén yooyu le. Su ko defee gémmiñam ak bakkanam du waroo ak gémmiñu doomu aadama, du waroo it ak bakkanu doomu aadama. Waaye diggante bakkanam ak ay bëtam nag am na ak wuute ak diggante bëtu doomu aadama ak bakkanu doomu aadama. Su ko defee lii takku ci jëam, soo koy xool dafay mel ne lu am ay putantaan lañ koy wax, ay picc yu mag yoo xam ne day mel ne luy lang. Nopp yi dafay am xar-xar ci suuf, ñaari cat. Li gën a bari benn cat bi nga xam ne mooy féete bët bi ci kanam dafay am bën bën boo xam ne li gën a bari ci moom daf ciy lonk jaaro, daf ciy def jaaro. Su ko defee kaw gi itam dana am xar-xar, waaye du doon yu gudd, yu gàtt lay doon. Kawaram dafay baaxoo gudd ba noppi am cat, mel ne sikkim boo xam ne dañ ko defar mu am cat. Waaye nag dana gudd guddaay boo xam ne kawaru bopp bi lu mu néew néew dina mat 1 mètre 50. Tànkam dafay am ay kawar, tànkam du am ay baaraam, tànku nit lay doon nag, du am ay baaraam. Ay loxoom dafay sew waaye day xaw a gudd lool. Su ko defee du am ay baaraam, waaye mën naa feeñoo nit ci anam goo xam ne dana am ay baaraam. Dañuy wax rek ni muy mel bindam dëgg-dëgg, après ñu door a wax buy soppaliku naka lay demee. Su ko defee li gën a bëri guddaayu taxawaayam ëppul 35 centimètres, 35 centimètres wala 30 centimètres. Bu soppaliku wut loolu nature am la. Foo ko fekk itam dafay yor ngànnaay, li gën a bëri day yor ngànnaay. Su ko defee nag dafa bokk ci moom xeetu jinne yi nga xam ne ñoo gën a gaaw a soppaliku ci dem ci mboolem jinne yi. Maanaam ifrit Jinne la doo xam ne soppaliku daf ko yomb lool, nga xam ne buy soppaliku soxlawut li yeneen jinne yi di def, nga xam ne dañuy soppaliku par ndànk, di soppaliku par ndànk, di soppaliku par ndànk ba baa ñuy soppaliku. Moom soxlawut loolu. Moom buy soppaliku day jékki-jékki ne xefet rek nga gis ko mu mel neneen. Su ko defee jinne yi nga xam ne dañuy feeñu doomu aadama, barab yu bëri mënuñ caa feeñ, waaye moom barab yu bëree bëri mën na caa feeñ. Mënuñ caa feeñ ci jamono yëpp nag, waaye barab yu bëree bëri mën na caa feeñ. Xoolinam dafa doon lu ragloo ragloo ragloo. Jëmmi diggante baat bi ba ci ndigg li, diggante boobu boo koy xool ci kanam gi, forme mbott la lay jox, nan mbott la. Néewaana it ñu gis ko te takkul ay lam, néewaana ñu gisee ko noonu. Buy xool nag jamono ju nekk da ngay jàpp ne dafa mer. Wuuteeg béjjën yi nekk ci kanam ak yi nekk ci ginnaaw. Béjjën yi nekk ci kanam te doon yu gàtt yi, ay béjjën yu ñuul lay doon. Su ko defee béjjën yi nekk ci ginnaaw nag dafay xaw a dijj ba noppi xaw a dëgër, waaye nag forme yàpp lay doon. Su ko defee li gën a bëri ci ay weenam day am ay bën bën encore, yoo bën bën yoo xam ne day mel ne bën bën noppi. Digg ginnaaw yaram wi ni kanam gi meloon noonu lay mel, mel ne lu am ay tupp tupp, ay picc picc yooyu la. Ay noppam it du tafu ci bopp bi, day mel ne lu génn xaw a tàlli, day mel ne lu génn. Su ko defee forme boobu moom la ifrit di yore. Buy xool it li gën a bëri du fixé, day rog. Loolu moo tax dafay xaw a raglu trop. Gi bopp bi itam dafay yaatu, waaye du kaw bopp bi, waaye fii mooy yaatu. Loolu benn la ci melokaanam. Beneen ci melokaanam mooy bu demee ba nga xam ne daa bëgg a xeex, melokaan bi muy yor ci boobu jamono nam meloon, nga xam ne ñaari béjjën yu ndaw yi nekkoon ci kanamam daf koy soppi. Béjjën yooyu daf koy wàcce, lu yéeg di wàcce la ci biir yaramam, daf koy wàcce ba ci tànk yi. Su ko defee béjjën yooyu da ngay gis moom mooy doon forme ay baaraam pour mu am taxawaay bi gën a dëgër. Jaasi ji muy faral di yor it, ni muy soppaliko moom ci jëmam, jaasi ji noonu lay àndee moom di soppaliko. Léeg-léeg day gudd, léeg-léeg day gàtt, léeg-léeg day weex, léeg-léeg day ñuul, te benn façon jaasi bi lay doon. Ngànnaayam la lu muy yore, loo xam ne day mel ni nit ku yor dott bi muy sukkooto, aw yet bi muy yor di ci sukkootu, foo ko fekk day nekk ak moom. Buy xeex nag lu bari ci la koy def, lu baree bari ci la koy def. Waxuma buy xeex ak doomu aadama, buy xeex ak ay moroomi jinne moo tax may wax. Du xeex ak doomu aadama, dafay jinne dana du xeex ak doomu aadama, dafay accéder ci cerveau doomu aadama, def ci moom li mu bëgg a def. Loolu lay def ak moom, bàyyi ko moom. Bu ko defee day mel ni ku ko reprogrammé, nit ki di defal boppam li jinne ji bëgg mu def ko. Bu sappe ko nit ku xonq, nit ku xonq li gën a bëri ci taxawaayam da ngay gis kawar gi ma la doon wax ne la kawar bopp bi day mat 1 mètre 50, kawar googu da ngay gis day laxaasu ci doq gi bay lang ci digg ginnaaw, mel ne lu mu wekkoo la. Su ko defee bu fekkee ne da nga gis mu soppaliku nit ku ñuul nag, bopp bi, deru bopp bi daf koy soppi, béjjën yi day dañ, benn béjjën la fay des, yi ci des daf koy wàcce ci tànk yi. Wax naa sànq ne béjjën yi day yéeg di wàcc, daf koy wàcce ci tànk yi. Su ko defee da ngay gis ne deru bopp bi day soppaliku, boo koy xool da nga naan or, mbaxana or bu mu sol lu mu teg ci bopp bi la. Waaye su boobaa taxawaayu doomu aadama lay yore. Li ñuy wuutee mook doomu aadama nag su boobaa mooy tànk yi, li dalee ci óom yi ba ci suuf, da ngay gis ne kawar gi day wàcc. Kawar gu óom yi bu meree rek da ngay gis kawar yi day tawee ko di génn. Kawar gi mën naa gudd ba mat 3 mètres. Su ko defee da ngay gis buy dox kawar gi day wiccaxu. Loolu ci ay melokaanam lay doon yoo xam ne bu soppalikoo nit ku ñuul la koy yore, la koy def ba kawar googu nag da ciy faral di jàpp. Ñu bàyyi xel ne buy soppaliku itam dafay soppaliku selon barab bi muy feeñee. Buy fe soppaliku tey masalan, bu fekkoon nit ki daf koo gis ci wetu géej mu war a soppaliku, suy soppaliku da ngay gis ne genre sirène lay soppaliku, genre sirène lay soppaliku. Nga xam ne nit ki bu koy gis day gis ne jëmmi ji li dalee ci kaw jëm ci bopp bi, maanaam ndigg li ba ci bopp bi, dara soppeeku ci, lépp nam dañ ko waxoon sànq ci ginnaaw noonu la mel. Du tee nag kawar gi ñu waxoon ci digg bopp bi nga xam ne day gudd wër ko day mel noonu la. Waaye su boobaa li daggee foofu jëm suuf nag day mel ni jën, ba mu des cat la. Cat la moom du yor geenu jën, geenu gi toujours kawar gam yoroon ca tànk ya, kawar googu mooy doon geenam toujours.
Bokk na ci li nga koy xàmmee yee su boobaa itam diggante baaraam bii, ñaari baaraam yu baaraamu sànnikaay mooy bi muy joxoñe ak baaraamu déy bu mag bi, diggante bi dafay soree lool. Yooyu ay melokaan la yoo xam ne nii buy soppaliku daf koy faral di mel. Bokk na ci màndarga yi nga xam ne dina ko soppaliku léeg-léeg mooy jékki-jékki rek di tàkk. Day soppaliku it nag ay melo malakaan, kii ay melo jur yi nga xam ne ay xayawaanaat lañu, masalan lu mel ne unk daf koy soppaliku. Moom dong mooy xeet wi nga xam ne ci jinne day soppaliku unk, moom dong moo koy def. Day soppaliku golo, day soppaliku muus, day soppaliku itam janax. Su ko defee ci yan barab la baaxoo dëkkee? Ifrit doomu aadama la baaxoo dëkkal. Bokkul ci jinne yi nga xam ne dañuy dëkk ci àll rek dëkk fa ba faw. Buñ fay dëkkee dañ faa dëkk ab diir pour benn objectif mooy tax. Dafa am durée boo xam ne mooy durée boo xam ne moom la ñuy def ci àll boobu. Masalan dañoo toppoon benn waay mu dem ba doon mag ba gaañu, ñu bëgg a topp kenn ci ak njabootam, soit ay doomam wala ay sëtam. Ñu gis ne doom yi wala sët yi gisaguñ ci koo xam ne doy na leen pour ñu topp ko. Jamono boobu dañuy génn ci barab boobu ñu nekk, bu fekkee ne yëngu yeeg yu mel noonu doyu leen, dañuy génn ci barab boobu ñu nekk dem ci digg àll ba. Parce que bu ñuy choisir kooku dañuy ñëw ci alamul insaniya bi, fi la ñuy nekk, ci suñu monde bi la ñuy nekk ak ñoom. Su boobaa du ñu nekk moom ci monde, ci seen monde, ci alamul jinn dañu fa nekk. Ci suñu monde la ñuy nekk di identifier, pour identifier nit kooku nga xam ne moom la ñuy soxla ñoom. Loolu nag dana jël ci ñoom temps bu xaw a yàgg. Bu fekkee ne dem nañ ba gis ne wër bi xaw naa yàgg ba Yàlla def na trouvé nañ, parce que yëngu-yëngu yi am ci nit ñi daf leen di déranger, xeetu musique yi ngay dégg ak rumbax rumbax, c'est-à-dire lépp luy bruit boo xam ne bruit bu fort la daf leen di déranger. Loolu moo tax nga gis jinne ñu baaxoo koo gis ci àll. Li tax mu yomb a feeñ ci àll mooy calme bi am foofu ak nëbbatu gi am foofu, nga xam ne moom ci foofu la gën a yomb a dundee te kenn du ko détecté. Loolu moo tax ñu tàmm barab yooyu. Su ko defee nag bu nekkee ci alamul insaniya bi, suñu monde bi ñu nekk nii, di wër jëmm jooju mu soxla, ñu soxla pour continuer seen mission ak jëmm jooju le. Temps boobu mën na yàgg te forcément ci suñu monde bi lañ koy def. Su ko defee daf leen di xatal, daf leen di déranger lool. Bu ñu fi nekkee ba Yàlla def nag ñu trouver jëmm jooju, dangay gis dañ koy programmer, bàyyee ko ay mandarga yu ñu ko mën a xàmmee, xam fi mu nekkee, delluwaat ci seen monde. Léeg-léeg rek la ñuy ñëw di ko saytu, léeg-léeg la ñuy ñëw di ko saytu, ba saa yu demee ba nga xam ne nit ki léegi attan na leen, maanaam ñor na, biiram mat na, léppam mat na ngir mu jëflante ak ñoom, ngir mu man leen a yilif, man leen a jiite, mën a dox ak ñoom li ñu war a dox. Su boobaa nag nga door a gis ne ñoom ci la ñuy door a ñëw ak nit kooku tàmbali. Waaye du tee nag balaa loolu di am danañ di, ndax mëneesul wax yépp ni muy demee, waaye du tee balaa loolu di am di nga gis ne dinañ def ay programme yoo xam ne dañ ko koy yónnee, ay message yu ñu koy envoyé, ay yëf yoo xam ne ci ay gént lay jaare. Waaye jour bu nga xam ne dem na ba gindee ko am ci seen diggante ba ñu war a jëflante ak kooku, da ngay gis léegi saa yu ñu ñëwatee ci suñu monde bi, jëmm jooju dañ koy jël nekk ak moom ci seen monde ñoom pour ñu mën a dund foofu. Su ko defee lépp lu ñuy jëflante ak nit kooku ci seen monde boobu lañ koy jëflantee. Loolu moo tax nit kooku dañuy wax ne day nekk insanun yaishu bayna alamayni. Loolu dañuy wax ne dañuy nekk nit koo xam ne day dund ci ñaari monde, shaxsun fi alamin wa aqlun fi uxra lay doon, aw fi axar. Maanaam nit koo xam ne jëmm ji fii lay dund ci biir nit ñi nii, waaye da ngay gis ne spirituellement dundul ci ñun, mi ngi ci leneen. Moo tax da ngay gis ñu ne naan nit kooku dafa am lu mu àndal, nit ku rax dara la. Nit ñi seen bopp dañuy yëg ne am na lu ne ci nit ku wala boog dañ koy ragal. Soo defee ifrit, li ma jubloo wax ci loolu mooy ifrit nit la baaxoo dëkkal. Ci biir kër yi la ñuy dëkk, barab yi nga xam ne moo nekk seeni barab ci biir kër yi, comme ni ñu ko baaxoo woon waxee, poubelle yi lay doon, mooy fi ñuy def mbalit mi, wala ci toilette yi, douche yi, Wala bu fekkee dafa am yenn garab yu fa nekk, ñu dëkk ci yenn garab yi, sauf que mu am néeg boo xam ne néeg bu calme la, bu ruqee boo xam ne bëriwut lu fa nit di teg tànk ak yu mel noonu, ñu placé wu foofu. Yenn ci ñoom it danañ faral di dëkkee ci lu mel ne ay photo yoo xam ne nit ki daf koy taf ci biir néegam wala ci saalam wala yu mel noonu la. Loolu moo tax ñuy bañ yooyu ci biir kër, ndax boo ko tafee ñoom dañuy ñëw du def li ñuy wax indima ci biir jëmm jooju, dugg ci biir jëmm jooju, nekk fa di fa dund. Yi ma waxoon ne day soppeeku nag, boo seetloo lu ci bari nit lay dundal. Jinax nit la baaxoo dundal, muus nit la baaxoo dundal te ci biir kër la baaxoo dëkk, xaj tàmm naa dund ak nit, baaxoo naa dëkk nit ci biir kër. Naka noonu unk, te ifrit dong mooy xeetu jinne bi nga xam ne moo koy soppaliku moom unk. Yeneen jinne ci des duñ soppaliku unk. Ifrit bariwut lu muy soppaliku jaan, ponkal yi ci ñoom dëgg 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 ñooy soppaliku jaan. Ifrit buy soppaliku jaan it du doon jaan ju ndaw, du doon jaan yu xonq yi ñu xam, ñàngoor la baaxoo soppaliku. Ñàngoor moom mam cay soppaliku it mooy am doon ñàngoor moo xam ne day am couleur ba bu doon feeñu nit ci kër gi di ko feeñu ci benn barab, jëmmi ñàngoor la koy feeñoo. Ñàngoor mu mel noonu, ñàngoor mu ñuul kukk la koy feeñoo. Mën naa soppaliku itam yeew, am yeew dana koy soppaliku, waaye boobu su koy soppaliku it mooy jubluwu ci feeñu nit ki dëggantaan, ndax saa yu ko waree feeñu su boobaa ci gént la koy feeñoo. Bokk na ci ni muy feeñoo nit mooy xale bu ndaw la koy feeñoo, te boobu mooy fas yéene gu koo lor. Xale bu ndaw boo xam ne dafay toll ci ay at ak genn wàll, maanaam xale boo xam ne day toll ci jàng wax la lay feeñoo. Balaa mu lay feeñu ci noonu ci bët ak bët itam, dana la feeñu ci làqatu, làqatu la lu bare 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 bare, maanaam di la feeñoo noonu ci gént, ngay gént di gis xale bu ndaw boobu mu lay dàq. Léeg-léeg nga nekk fenn gis ko ragal ko daw, léeg-léeg mu jàpp la nga fexe nooy rëccee doo mën rëcc ak yu mel noonu. Léegi nga koy gént di gis lu bari, amaana sax muy ànd ak yow noonu, wala mu lay wooyee yaay, wala nga gis ne sa doom la ngay jàpp ci loxoom lu baree bari. Loolu ifrit da koy def. Bu dee nag nit ki nga xam ne wér dakat la, bu koy feeñu jëmmi xale boobu la koy feeñoo, noonu lay toll ci taxawaay, waaye bu ko ne jàkk dina xam ne kii du xale. Loolu dina ko xam parce que dina gis mu yaram wi dëgër dëgëraayeen boo xam ne ak melokaan wi mu koy gisee dina xam ne lii du xale. Waxuma nag saa yoo gisee lu mel noonu rek afrit la, parce que yeneen jinne yi mën nañu mel noonu, rawxaan am na yu mën a mel noonu la. Waaye nit ki moom defe naa bu demee bay liggéey bay àgg fu mel noonu war naa mën a xàmmee jinne ak rab ak nangam sangam. Ci seen biir nekkwul na joo ci gis rek jullit la, ndax am na ci ñoom ay yëfar, bariwul ci ñoom ay naafeq nag, waaye jullit ñoo ci am pur, yéefar pur moo ci am. Ku la ci nax nii di la wan ne nangam la war a nangam, déedéet. Ki nga xam ne yéefar la ci ñoom, masalan tey bu fekkoon da ngaa toog nii nit na la jëlal tur sàngam dee ko wérdu, daf lay indil alal, te fekk alal jooju moomu infrit moo ko war a indi, jinne infrit ci la war a jaar. Soo doon wérdu ba mu ñëw, bu ñëwee daf lay wax li mën a nekk directement, danaan la indi naa nangam, masalan day ñëw ne la indi naa 500 millions, indi naa 1 milliard. Ban condition mooy tax ma jot ci? Mu ne la mooy nga génn ci diine l'islam. Moom du nekk di négocier ak yow di la nax ak jéem a xool, da lay wax li mën a nekk. Soo nangoo baax na, soo nanguwul nag ci yoon bu njëkk du la lor, waaye dina def màndarga moo xam ne di nga xam ne kontaanul. Masalan dina la ciipatu ciipatu boo xam ne da ngay gis loolu dina des sa nopp yi diir bu yàgg nga di ko dégg. Man ngaa toog ay fan di ko nettali nit ñi nii, mais da ngay jékki-jékki di ko dégg. Ensuite bokk na ci màndarga mi ngay xamee woon ne moom la, mooy dina dem nga mën a teg lu mat semaine boo xam ne da ngay jékki-jékki rek xet gi ñëwal la, xet gi mu indaale woon, parce que dafay am xet gu muy indi gu fort. Xet googu day mel ni nit koo xam ne dafa wérul, nit ku tàggoog sagoom, yére yu tilim yi muy sol bu demoon ba ñax xet googu di la xeeñ, xet gu mel noonu la lay bàyyee. Nga xam ne léegi bosam nag day gën a foor googu, ndax bos bi mën naa àgg ci fooraay boo xam ne bu taxawoon ci ëtt bi nga ne ci biir néeg bi xet gi mën na lay xeeñ. Moo tax bu demee mën nga toog léeg-léeg jékki-jékki gis xet gi di la xeeñ. Xet gi di la xeeñ nag tekkiwul ne ma nga fa, waaye dina tegtale ne la nga gisoon moom la. Parfois nag mu jékki-jékki ñëwaat te du la feeñu, doo ko gis, maanaam day ñëw jege la, nga gis xet gi di la xeeñ mais doo gis jëmm ji, nga xam ne mi ngi fi jege. Ndax toujours jinne ak rawxaan ñoo yem ci côté yooyu, maanaam am na ci ñoom yoo xam ne seenu teewaay lu ñuy yëg la waaye du lu ñuy gis.
Ndax day tollu jamono boo xam ne di nga yëg ne ñëw na, teew na, xet gi yaa ngi koy xeeñ, mi ngi lay xeeñ ci façon boo xam ne xam nga ne borom xet gi mi ngi fi teew, mais mënuloo koo gis ak sa bët. Parfois loolu lim ci jublu mooy jéem la observer ba xam li nga waxoon ak moom foo ci toll ak noo ci nekkee, ndax yaa ngi dellu nga gannaaw ak yu mel noonu la. Buy ñëw day xam ne dellu nga gannaaw ba pare, parce que da nga toog ci barab yu bari di wax wala ngay xalaat dara, mu ñëw taxaw foofa. Léeg-léeg taxawaay bi pour jàng sa bët yi la, jéem a xool li ngay xalaat, jéem ko liir, xam ne yaa la nga waxoon ak moom yaa ngi ca ba léegi wala nekkuloo ca yu mel noonu. Moo tax bu dee genre bu mel noonu la, nga xam ne ci façon fu mel noonu la la fay ñëw woon, du ñëwaat tant que amul certitude que ne bu ñëwaatee da nga d'accord ak moom. Bu fekkoon ne dafa doon jinne jullit, bu ñëwee nga tegal ko condition yoo xam ne moom ifrit laay wax ne, waxuma yeneen jinne yi, waaye afaar yi di ñoo tax may wax. Bu ñëwee nga tegal ko condition boo xam ne diineem d'accord ci, àdduna yàggul ba moom mu fekk si la ci li nga bëgg. Dalay wax ne la loolu mën naa ko, waaye nangam ak nangam du ma ko def ndax nangam ak nangam. Tegal ay sarta yu diis ne la bu ma ko doon bu ma ko defoon tey, bu ëllëgee bu ma Yàlla teg nangam, yow doo ko fekkee nangam yu mel noonu la lay wax. Dina nangu nag saa yu defee noonu dina la proposer, ndax toujours li ma waxoon, jinne dafa am intérêt ci ànd ak doomu aadama. Toujours dina la proposer ay yeneen yëf. Mën naa laa defal nangam daal soo bëggee nangam, mën naa koo def ndax yow, mën naa def nangam ndax bëgg naa ànd ak yow ci nangam. Mais yooyu yëpp soo ko rejeté nag du tax mu def li mu bëggoon. Adduna yàggul nag ba mu jékki-jékki dellusiwaat ngir ànd ak yow ci kii, waaye nag ne la kay doon saytoo, dina la koy saytoo ba xam foo toll ci li ngeen waxante woon, ndax bu ñëwaatoon di nga nangu lii wala nangam. Parce que toujours jinne dafa gën a muus nit rek, waaye jinne moo ëpp intérêt ci àndam digganteem ak doomu aadama. Waaye dafa gën a muus nit te ëpp ko dal ba nga xam ne day bàyyi nit ki jiital ko, nit kay wax. Day mel ne ndaw soo xam ne da nga ko gis bëgg ko, mu bëggal la boppam, te fekk ne moo la njëkk a bëgg, waaye mënu la ko wax. Nga ñëw di ko ko wax, mu de la dawloo. Fekk ne li muy bëgg rek mooy ngay topp ci ginnaawam, waaye li la tax a jóg loolu dong la doon xaar moom. Noonu la jinne di faral di jëflante ak doomu aadama. Maanaam képp koo gis mu am relation ak jinne laa bëgg a wax. Jinne ji la neex, te jinne ji waajoon na bu yàgg pour am ak moom relation. Yoon yu nekk nag jaar na ca pour relation boobu mën a am aussi. Waaye nag àdduna du yàgg ba mu génnee ci làmmiñam ne man maa bëgg a jëflante ak yow. Yii nit ñi di def nii ngay gis ci ay télévision, ñu naan dañuy jinne ji mooy wax nii nanga sangam, dañuy tappale rek, ay tappale la. Jinne feebalewul noonu, néewewul noonu doole, gaawuta nangoo noonu. Jinne de bu xasee ba bañ, man nga koo dem ba rey ko sax te du dang, te du nangu. Jinne boo ko nootoo nit yàgg yàgg lu mu fexe, boo gisee nit ñu naan ba mu demee ba ci ak muy jëm jinne yi dañ koo def nii wala dañ koo def naan, ci ñaari yëf rek lay amee. Soit dañu amoon contrat, bi muy am âge boobu contrat bi jeex na, jinne ji dem na yoonam, ay mbiram loo xam ne jinne ji ko doon doxal loolu taxaw, ñu ne jinne ji daf koo war. Ça c'est un. Ou dafa nootoon jinne, forcé woon ko, jinne ji amul woon pexe, mais mi ngi doon xool fu mu fayoo, nit koo def lu ko metti la te mënu koo muñ, mi ngi doon xool fu mu fayoo. Dem na ba jëmmi jamono mu xam fu mu mën a jaar pour fayu, mu jaar fa di fayu ci sa kaw. Ñu dégg nga dégg ñu ne diw kat ba mu demee ba ci mujj ga ni ko jinne yi def, moo tax jinne baaxul. Jinne baax na, baaxul, comme nit la rek. Nit ki ni muy jëflanteeg moom, nit dina am ay jinne di jëflanteeg ñoom ba xëy dee, dara du ko ci fekk, benn ngaañ du ko ci mas a fekk. Ñu wëlbatiku di dund ak seen njabootam, di dund ak njabootam diir bu yàgg, at yu baree bari. Waaye jinne joo gis moom mu jëflantee noonu ak nit nag, day fekk nit ki du moom moo sàkku jinne ji, c'est-à-dire du moom moo ko woo, du moom moo ko forcé nangam sangam. Jinne yombul, jinne kattan gi ko Yàlla jox, defin wi ko Yàlla manloo, gaawaay bi mu gaaw. Bu fekkoon ne dafa topp nit sax ñu koy faj ci façon boobu, mu dem ba xam ne nar nañ koo ëpp doole, roj ne ru seet daw lay def, bàyyi fa nit ko. Waaye du toog naan nangu naa, dama lay def nii ak damay jébuloo, topp naa ci yow ak damay ànd ak yow liggéey, sa taalibe laa. Loolu yomb na torop. Ku munta am taalibe nit nga bëgg a am ay taalibe jinne, loolu nax sa bopp la. Koo xam ne ni ci àdduna rek liggéeyagul moom ci boppam lu mu sellee, moom nga xam ne sellagul ba noppi ba nit ñi sax war koo mën a wóolu, waxuma la nag jinne yi di ko wóolu pour loolu. Te ku la wax ne la nit mën naa toog fii di noot jinne yi nii nii ne day wax lu ko neex, day wax lu ko neex. Bu doon looloo kon li mu galéré ci àddunaam du ko galéré, day judd di leen noot. Yu baree bari nag Bu ñu demee ba ci kanam tuuti, fii ak lu mat 15 at, dinañ ci gis ci ay jafe-jafe loo xam ne dina jéggi dayoo, te mandarga yu bari jaar na fi yoo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi xel, te dara warulu ko lu dul ay tuuma, ay sos yu nit ñi di teg ci kaw lu mel noonu le, ci kaw jinneeg, ci kaw nangam, ci kaw nangam, def naa nangam jinneeg, def naa. Toujours am na ay saay-saay. Boo toogoon fii tey wax dara Ousmane Sonko wala Macky Sall, am na benn waay boo xam ne Ousmane Sonko xamu ko, xamu la, kooku mooy jóg fas yéene laa faagaagal li jënd say mbir. Kon donc waxtu wi jot na ñu taxawandi ba beneen jëmmi jamono incha allah. Di ñaan Yàlla lépp loo ci xam ne ak rëcc la mu jégal ñu ko te def njariñ ca fa mu jëm tam doon njariñ lu yaatu lu ànd ak barke. Ñu ñaanal ci Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te yëkkati ay mbiram te dimbali ko ba nga xam ne li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lu ca ëpp na ko liggéey. Waaye suñu site bii di Mourides Info, ñu ñaan Yàlla muy yëkkati ko ba mu kawe njortu nit ñëpp, ba jur mbir yoo xam ne lu kenn mësul xalaat lay doon. Naka noonu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko te dimbali ko ci mbooleem lu muy lif ak ku muy lif. Naka noonu suñu waajur yi, ñu ñaan Yàlla defal leen tawfeex ak mucc ak wér, defal leen ak bennoo ak njaboot gu bennoo itam. Ñaanal Yàlla képp koo xam ne yaa ñu doon topp, Yàlla defal leen tawfeex ak mucc. May nuyu Cheikh Ñaaña Fall ci États-Unis ak Doudou Thiam ak Olay Ñaan foofu, Olay Ñaan. Naka noonu Sëriñ Saliou Lo foofu ca Suisse. Ñi baalu àq nag mbooleem koo xam ne nii ñu ngi ñu doon xaar ci fan yi jàll te gisoo ñu woon. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyi rufat wa ya dafi al afat wa ya waqi al mukhafat wa ya karim al mukafat wa ya mawil al hufat wa ya waliy al husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabii wa sallim waqdi bihi xaajata kulli.